Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla borom bi nga xam ne daf ñoo moytuloo mooy Yàlla, daf ñoo wattandikuloo bàkkaar, wax ñu it loraanga yi nga xam ne moom la bàkkaar di sabab ak yàq yi nga xam ne bàkkaar dana ko sabab ngir jaami Yàlla yi moytu ko. Yàlla suñu borom xamal ñu topp Yàlla ak jëf-jëf ju baax, wax ñu it njariñ yi nga xam ne moo ciy juddoo ngir ñi Yàlla mën a ñi Yàlla nar a dimbale daw jëm ca jullit ñi yóbbuloo ko jëm ci Yàlla. Di seede ne Yàlla buur bu wéet la, duñ ko bokkaale kenn. Di saxal na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam bu Yàlla yónni la ci nun ngir mu xamal ñu. Ñu ngi julli ci moom, di sëlmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Bokki jullit yi, ñu xam ne mooy Yàlla am na mbugal yoo xam ne fii la ñuy fekk ci àdduna ak mbugal yoo xam ne nii ëllëg la ñuy xaare. Ñu bàyyi xel ne mbugal ak mbugal mum mën a doon am na ay jeexit yoo xam ne jeexit yu ñaaw la, yu metti la, yuy dal ci kaw jaam ñi, yuy dal ci kaw réew yi. Mun na am ay jeexit yoo xam ne ci wàllu am-am la walla ci wàllu dund la. Bokk yi, bàkkaar yàgg naa alak ay xeet, bàkkaar yàgg naa alak ay réew. Bokk yi, àdduna ak alaaxira lu ci nekk ci ay musiba, xeeti jàngoora, xeeti nattu, xeeti metit, lépp mi ngi sababoo ci bàkkaar boo xam ne jaam bi mi ngi koy moro boora, mi ngi koy moy boroomam mi nga xam ne moo ko bind. Bokk yi, amul lu gën a metti li nga xam ne moom la suñu borom teg suñu maam Aadam ak soxnaam sa Hawa, jële leen ci kër goo xam ne këruk xéewal la, këruk bànneex la, këruk taar la, këruk mbégte la, indi leen fii ci àdduna nga xam ne këruk mettit la, këruk njàqare la, këruk musiba la, këruk mbugal la. Bokk yi, loolu lu ko sabab lu dul bàkkaar. Nañ déglu bu baax waxi borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne bu fekkoon ne ab dëkk, dëkk boo xam ne bu fekkoon ne dëkk ba ak waa dëkk ba gëm nañ Yàlla, ragal Yàlla, kon niin Yàlla danañu wàccee ci seen kaw barkeb asamaan, danañ wàccee ci seen kaw barkeb suuf, mooy danañ am jàmm, danañ am xéewal, danañ am naataange. Waaye bi nga xamee ne waa dëkk mooy nañu Yàlla, def nañ bàkkaar, tooñ nañ ma, ma wàccee ci seen kaw mbugal ngir tooñaange yooye nga xam ne ñu ma ko doon tooñ. Bokk yi, borom bi subhaanahu wa taala bari na mettit yu nekk ci kaw suuf ak i njàqare ak i tiis ak i tiitaange. Li ko sabab mooy bàkkaar yoo xam ne nun jaam ñi ñoo ko def, ñoo ko toggoo ci jëme ko ci suñu borom. Moo tax suñu borom wàccee lenn ci ay mbugalam, wàccee lenn ci ay mettitam ci suñu kaw, ngir bëgg ñu delluwaat ci borom bi, ngir bëgg ñu bàyyi mooy Yàlla gi ñu nekk. Bokk yi, musiba yi bari na lool, lor yi bari na lool yi nga xam ne mooy wàcc ci yenn barab ci barab bi àdduna yi, muy lor yoo xam ne bi mu wàccee nekk ay lor ci kaw nit ñi. Ñu bàyyi xel ne mooy la nga xam ne moo daan wàcc ci xeet yu jiitu, te li ko sabab du woon lenn lu dul ay bàkkaar ak mooy Yàlla. Ñu ngi gis fu ne wala ñuy dégg ay ngelaw yoo xam ne dañuy ñëw maasale am réew wala maasale ay dëkk, ña fa nekkoon jur ga ak nit ñi ñépp maasaloo. Ñu gis ndox yoo xam ne mi ngi wàcc ci ay dëkk di jeexal ay réew, di jeexal ay nit. Ñu ngi gis ba tey ay safara yoo xam ne day jekk-jekk wàcc, kenn du xam safara bi fu mu bàyyikoo ci àdduna, di lekk ay bakkan, di lekk ay réew, di yàq ay mbay, di yàq ay bàyyi ma. Kenn ku nekk ci noonu loolu teg na ko bëtam, wala boog nga xam ne dégg na ko ci noppam ci jamono yii ñu toll, yooyu di xew fii ci àdduna bi, te yooyu mooy yi nga xam ne moo daan xew bu jëkk. Mbokk yi, xeeti feebar yi nga xam ne mooy xew ci jamono, jamono ju ne am na feebar boo xam ne jaaxal na waa jamono ja. Feebar yooyu fan la bàyyi ko? Ci Suñuy bàkkaar yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy moy Yàlla. Bokk yi, nit tey sonn na lool ci feebar yoo xam ne mi ngi jànkuwanteeg moom, nga xam ne lu mu am ci alal yemale ko ci feebar ba te du wér, lu mu am ci xam-xam yemale ko ci feebar ba te du wér. Loolu lan mooy sabab bi? Te suñu Borom day waxoon na ne, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jàngooro ju ne am na garabam. Nun ñi ngi garabu te duñu wér. Loolu lu ko sabab lan la? Du dara lu dul ay bakkaar yu mag. Mbokk yi, musiba yi bari na lool, musiba yoo xam ne tey kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk, di wàcc ci ay dëkk, di wàcc ci ay réew, di wàcc ci ay nit, di wàcc ci ay xeet, di wàcc ci ay benn benn nit. Mbokk yi, musiba yi ak tartar yi ak metit yi ak feebar yi bu wàccee, kenn ku nekk nga dégg mu naan sabab bi nangam la, mi ngi bàyyikoo ci nangam, mi ngi sababoo ci nangam, mi ngi sababoo ci nangam, waaye doo dégg mukk ñu ne mi ngi sababoo ci bàkkaar. Li ëpp ci musiba yi, Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne bàkkaar ba, maanaam sabab ba mooy bàkkaar ba. Nun duñu tudd mukk bàkkaar, duñu tudd mukk mooy Yàlla, duñu tudd mukk li nga xam ne moom la jaam ñi di toggoo. Kenn ku nekk ci nun bu toogee wéet jàngat boppam, yëg na ne maanaam mi ngi toggoo ay bàkkaar yu bari. Li ko Yàlla digal lu bari defu ko, li ko Yàlla tere lu bari mi ngi koy def. Nit ñaa ngi dund tey ci lekk riba, naan sàngara, li ñuy wax sàcc, li ñuy wax njaalo, li ñuy wax fen, rambaaj, bokkaaleeg Yàlla, ger, wax waxi caaxaan, topp seen bakkan, topp seen àdduna, topp seytaane. Loolu kenn ku nekk ci nun bu xoolee boppam yëg na ne ci loolu lay dund. Bokk yi, ñu bàyyi xel ne musiba yi nga xam ne mooy wàcc ci jamono, rawatina musiba mu bees mii, nañ bàyyi xel ne lu tuuti la ci ay musiba yu bare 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 yoo xam ne Yàlla mi ngi ko denc. Te bu ñu moytuwul, bu ñu dellewul suñu bopp ci Yàlla, Yàlla suñu Borom dana ko wàccee ci suñu kaw te kenn du ci man dara. Kon nañu bàyyi xel loolu, nañu bàyyi xel ne la Yàlla buy xéewal lam ca denc xajul ci nit. Bu fekkee ne ay musiba la it, lam ca denc xajul ci nit. Kon nañu jël suñu bopp delloo suñu Boroom. Mbir bu amee, nañu seet suñu bopp, jàngat suñu bopp, bàkkaar yi nga xam ne nun moom la ñuy dund, kenn ku nekk dem cee jëm cee génnee boppam, kenn ku nekk jëm cee génne njabootam, kenn ku nekk maanaam wattandiku Yàlla ci ay tereem, wattandiku Yàlla ci ay ndigalam. Allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna limardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya Allahu ya rabbal alamin. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.